Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen nuyu di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi nu nekk tey, muy màggalu Cheikhuna Ahmad al Khadim, nga xam ne moom la ko Cheikh Mouhamadou Moustapha wooteeloon, bis bi nga xamee ne ci la dëkkaale woon ak boromam, ñibbisi ci dëkkam bu tedd bi di Touba. Ñoo ngi fi ci kër Sëñ Cheikh Aliou Mbacké, moom Sëñ Aliou Mbacké, moom Sëñ Mourou Moustapha. Bi ñëwee ñu ngi fekk muy màggal màggal gi, mooy ni ko maamam digloo, mooy taxasimu bi sunnati yaquduna lil janna.
Sant buur bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sant sëriñ bu baax ci li mu ñu defal, mooy gindi ñu, yar ñu ci sunnas Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal yonent bi, liggéeyal sunu borom tabaraka wa taala, jaare ko ci Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Indi fi turaas bi tey mu bàyyi fi, nga xam ne doy nañu sëkk. Bis bi itam di bis bu tedd boo xam ne moo di téeméeréelu at bi mu ñëwee ci dëkk bi nga xam ne moom la gënoon a bëgg, muy Tuubal Mahrusa. Ba mu waxoon sax ne allahumma ij'al xayra ayaami yawma alqaaka, ñaan sunu borom mu def bis bi ko gënal muy bis bi muy dajeeg moom. Yaakaar naa ne daje bu am solo la, ndax liggéeyal na ko bu baax a baax a baax ci bindeef yi, liggéeyal na ko ci diine ji bu baax a baax, ci charia bi, liggéeyal na ko it ci réew mi, ci économie, ci wàll gu nekk. Kon bis la boo xam ne bu ngeen ci ñëwee danañ ci bég lool. Di ñaan sëñ Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool, ak sëñ Ahmadou Makhtar. Di siyaare turux yi nekk Sénégal yëpp, ndax sëriñ bi moom dafa yemale woon ñëpp, woote bi benn la woon. Képp kuy murid rek, ku amul nameel ci suñu borom tabaraka wa taala rek, boole na la ci moom. Doonoon itam koo xam ne ak njëgale gi mu jéggaloon ñi ko doon bundu xataal, am jàngale la goo xam ne ci jamono ni mu dëppoo léegi ak doxalin yi, tooñ yu bari yi, ŋaññi yu bari yi, ak yi nga xam ne wax dëgg yàlla gënul ci diggante jullit ak morom yi, tam bari lool te yomb Sénégal, te mel ne ku ko deful defoo dara. Loolee day Serigne Touba nun santunu loola, mooy loo mën a rafetal ci sa morom jullit seen diggante nga rafetal ko, yéene ñëpp jàmm, yéeneente jàmm. Waaw, ndax moom makaarimal axlaaq yooyu lanu doon jàngal, defar doomu aadama. Dana gis ku dëng lool mu jël, gis ku jub lool mu jël. Ki dëng li tax mu di ko jël du ko sànni, ndax doomu aadama la, dafa am insaniya, da koy defar ba mu baax, mu dugalaat ko ci société bi, mu am njariñ ci société bi. Loolu moo mat di. Kon nag ñun kenn ku ne war nga ci ñun foo toog teew fa, sa xel, sa xalaat, sa doxalin, sa yéene, sa jëflante ak diggante bindeef yëpp, doomu aadama yi koo mën a taseel rek nga rafetal ko ba bu Serigne Touba ñëwoon mën a bég ci yow.
Kon sëñ bi dafa mel ne day bokk ci li nga xam ne moom la ñu jàngee ci sant tey bu ñu doon def bilan.
Waaw.
Bilan sëñ Touba yombut, waaye tey 100 ans après Cheikhul Khadim.
100 ans après, c'est l'heure du bilan.
La ilaha illallah.
Ak booba bu waxoon na ilaya qaada llaahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin. Mais contemporain yooyu mënuñu ko woon a comprendre, parce que ñaan projet la, projet bu yàlla ànd nag daf koy defal réalisation.
Dëgg la, à long terme, dëgg la de.
À long terme. Cheikh Ablaye Dieye bi ma ko woowee fii, tay sëñ Aliou ngi fi booba ci fii jàkka ji ñu dendal, mais bi mu ñëwee dafa ne loolu bañ ko masaan wax waa doomu Ndar yi dañ naan ah doom létti mag xale du ko firi. Xam nga loolu ñu maandu ko waa Ndar yi dañoo waaw, loolu rek lañ daan wax, dañoo maandu woon. Waaye léegi yaakaar naa ne lam waxoon mënees na koo firi, ndax dëkk boo xam ne boo doon seet ci Sénégal ci sur le plan démographique fu ko ci fi ci ëpp la. D'abord en termes de parcelles viabilisées, c'est la capitale du Sénégal actuellement, parce que dañuy fekk fii moom dañuy jiital, dañuy natt jiital. Fee nag fu bëree bëri dañuy bàyyi bañ sanc ba noppi ñu déguerpir leen wala dara.
Mais fii moom dañ ko assainir ba pare, lu am solo la. Bon, li ko polariser aussi ci ay addina wërale ko, loolu lu am solo la. Noonu la def ba àgg ci à la conquête du monde, foofu la jëm.
Macha Allah, jërëjëf.
Voilà, parce que Le cercle concentrique yooyu moo wër addina bi, mu nekk faisceau boo xam ne day leeral fépp.
Alaaji waa bismillah, ñëwal.
Boo demee New York, ña nga fay jàngale alxuraan ci kër Sëñ Tuubaa. Nga dem Copenhagen, ña nga ko fay def. Nga dem feneen, ña nga ko fay def. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag jàmm jooju nga xam ne jikko yu rafet moo ko mën a indi. Jikko ju rafet moo mën a indi jàmm. Tant que jikko yu ñaaw a ngi fi, jàmm du am. Jikko yi bu rafetee, jàmm am. Mais lu amul jàmm it baaxul. Boo amoon ne milliards yi te amoo jàmm, lu mu lay jëriñ? Kon nag foofu la ñuy jaar, mooy yoon wi. Jikko yu rafet jëlee ko ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñu ngi ndokkeel itam ñi ngan ko turux yëpp, waaw, ak association islamique yëpp, te xam ne diine ji jenn la.
Jërëjëf Mbacke.
Jenn la.
Jërëjëf Mbacke.
Kon Waaw.
Seex. Doy na nag.
Waaw.
Ci moom.
Waaw.
Ma indi benn seede li tax ma jàpp ko. Dama ànd ak moom, ministre de la République recevoir ko, mu yor ndoxu Touba bi, ñu signal ko segu 70 million. Mu ne ko bu ko def sama tur. Ma ne ko sëñ bi lii mun ma laal seg bi daji gaalu jàmbur laa yemale, kenn du ko def sama tur. Kon kii Cheikh Moustapha regg na ko, sëñ Aliou regg na ko, Serigne Touba regg na ko. Mbàkke, boo nu ñaanalee benn, daal nu la ñaanal junni, nga yàgg fi te wér.
Tubaarkàlla, ci waxtaan du am solo woowu ñëwoon nañu ci historiquement bis bi lan moo ko waral, ñëwoon nañu ci 100 at Sëñ Tuubaa yi ak xalifa Sëñ Tuubaa yi, ku ci ne jëf yi nga xam ne jëfal nga ko Sëñ Tuubaa ba ak si ci sëtam bu tedd bi nga xam ne moom lañ fekk fi tey, muy sëñ Cheikh Aliou. Yàlla suñu borom yàggal lool tamit ak wér. Ñu ngi sant baax, di sant ñi nga xam ne ñoo topp Bichri TV. Ci kanam tuuti incha Allah ci geneen kër Cheikh Mamadou Moustapha. Jërë ngeen jëf.